Nan nga doon dundee ak sa famille? Ban genre famille nga nekkoon? Dëkkin bi ni mu demee woon? J'espère que voilà, am na ñoo xam ne seen enfance bu metti la woon, mais am ñoo xam ne ay enfants gâtés lañ woon. Yow, ci yan genre xale nga woon?
Ah, man maa ngi woon au milieu ah. Maa ngi woon au milieu parce que waaw, amoon naa stabilité quand même. Quoi qu'on puisse dire, amoon naa stabilité. Maa ngi woon ci famille boo xamante ni maanaam ñëpp dañuy jàppalante. Tu comprends nga? Ba mu juddoo, Yàlla def na man école privée la sax laa mës a jàngee. Non, sama yaay dafa mës a gëm fight quoi. Sama papa tamit bàyyi ma woon ginnaaw, sama maam aussi. Ma nekk koo xamante ni daanaka bi ma amee 8 ans presque la sama papa ak sama yaay divorcé, ñu dénk ma sama maam. Sama maam moo ma yar. Donc sama yaay buggul woon bàyyi, sama papa buggul woon bàyyi, bien étant donné que sama yaay dafa sëyi woon. Sama papa aussi amoon na beneen jabar, mais bugguñu woon bàyyi quoi. Est-ce que comprends nga? Ma nekk ak sama maam, mu yar ma, moom itam buggul dara loo xamante ni naqari na ma. Moo tax bu ma gisee ma commencé vidéo yi, fekk dafa demoon màkk ana boobu. Màkk la ma woowee direct. Mu ne ma: "Diaw, arrête ce que tu fais, parce que là yaa ngi tooñ." Je me rappelle très bien phrase bi ma ko tontu, ma ne ko: "Mère, c'est en faisant n'importe quoi qu'on devient n'importe qui." Après mu ñibbi si màkk, ma toog un mois defuma vidéo, ñëpp di laajte: "Ana Diaw, ana Diaw?" Boobu fekk ñeme ma mère bi. Benn jour, ndeysaan, affaire bu ma marqué sama vie, mu fëgg ma këng këng, fekk maa ngi nelaw, ma jóg, mu ne ma: "Sa vidéo yi day continuer di ko def, parce que damay bañ ñu ne amoon na fi lancé bu baax, mais maam jee ko yàqal." Affaire boobu touché ma nag, ma dugg sama néeg jooy. Après nag si laa commencé waat nag reprendre vidéo yi, nekkaat ci et tout. Donc loolu ku la ko defal rek, xam na ni bëgg na tey nga am ndam quoi. Ma koy sant bu baax a baax sama maam. Defe naa ni lépp lu nekk ci man rek moo ko def ci man. Parce que maanaam sama yaay ak sama papa munoon nañ tàggoo après, est-ce que comprends nga? Ma nekk fi benn xale boo xamante ni waaw. Mais daf ma jël teg ma ci wetam, def ma comme doomam. Man bañ na ba sama yaay ci kiiwam laay jaar, ci turam, sama yaay ci turam laay jaar. Sama papa tamit ci turam laay jaar. Sama maam moo ma yar quoi. Sama maam moo ma yar depuis bu may nekk xale ba tey.